Dégg nga, nee na nu El Hadj Malick Diouf parental la, xamul dara. Pathé Ciss génn na, Pathé Ciss génn na, daal di croiser ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf, moom le milieu terrain de l'équipe nationale bu Sénégal. Pathé Ciss génn na ngir daal di safonte ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf. Mi ngi noonu Pathé Ciss, Pathé Ciss mi ngi noonu génn na croisé ak otom ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf, le milieu terrain de l'équipe nationale bu Sénégal. Moom Pathé Ciss génn na ngir daal di àndandoo ak El Hadj Malick Diouf, moom mi nga xamante ni Pathé Ciss. Mi ngi noonu gars yi. Mi ngi noonu rue 29 la ñuy jaar. Ah, moom cortège bi El Hadj Malick Diouf la ñu gisoon, waaye Pathé Ciss mujj na joindre ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf. Ñuy ay doomu Médina, di ñoo xamante ni bu ñu duggee ci terrain bi nga xam ne ay doomu Médina ñoo dugg ci terrain bi, ñuy mouiller le maillot saa su ne. Moom l'attaquant, moom le milieu terrain, autant pour moi, de l'équipe nationale bu Sénégal, waaye le latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, El Hadj Malick Diouf, mi ngi noonu daal di joindre son frère ki nga xamante ni mooy Pathé Ciss. Mi ngi noonu di wàcc ci otoom, daal di dem joindre ci oto bi nga xamante ni moom la El Hadj Malick Diouf nekk, daal di dem ànd ak moom, daal di def li nga xamante ni mooy caravane bu am solo bi nga xamante ni moom lañ def. Moom la milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal, Pathé Ciss, mi ngi joindre à son frère. Mi ngi noonu yëg na ci oto bi nga xamante ni moom la El Hadj Malick Diouf daal di nekk. Moom Pathé Ciss mi ngi noonu. Pathé Ciss est là, mi ngi noonu daal di joindre ak ki nga xamante ni mooy son frère El Hadj Malick Diouf. Moom Pathé Ciss, nu fàttali bi mooy sa deuxième participation bu mu def ci CAN 2026 fële ca diwaanu Maroc. Mi ngi noonu ndeysaan, caravane baa ngi noonu ngeen seen. Moom El Hadj Malick Diouf mi ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni mooy Pathé Ciss, ñu bokk benn oto ngir def seen caravane bu am solo fii nga xamante ni mooy diwaanu Médina. Yawee lu tax tuuti. Gars yi, mi ngi noonu. Tey ñi ngi fii ci diwaanu Médina, ñi ngi nii di jëm fi nga xamante ni mooy rue 29, ànd ak ki nga xamante ni mooy ñaari doomu Médina yi, di xale yu am jom. Sëñ bi, naka nga gisee tey joindre bi nga xamante ni Pathé Ciss joindre ko rakam ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf, yow ci otoom, yëg ci beneen oto bi nga xamante ni moom la El Hadj Malick Diouf nekk ngir ànd ci caravane bu am solo bi?
Non, dama ne grand, lii Medina rek ko mën. Barke alxuraanu karim, mag daa fekk ji rak, te normalement rak ba waroon fekk ji mag, mais xoolal ànd lii mooy ànd. Barke alxuraan, Medina ni li moo la ñu naan Medina dafa yaatu, dafa neex. Medina dëkk la bu grand, barke rasulillahi. Pathé Ciss tey mu su ko deexoon day toog ci oto yi jiitle, mais xoolal, dafa wàcc oto ñëw toog ci kaw oto El Hadj Malick Diouf, ne ko sama rakk nga, waaye nañ dem, nañ dem.
Waa ndeysaan, yéen a ngi seen waa Medina wa ngoog, géwal yaa ngoog, ñoo ngay rëkk njun njun ya, ña ngay dóor xiin ya, ñoo ngay rëkk junjung ya, Ña ngay dóor xiin ya, ñu ngi noonu. Yaa ngi seen Pathé Ciss mi ngi noonu ci oto bi El Hadj Malick Diouf yéego a ngir joindre ka moom rakam, daal di wàcc otoom, daal di wane grandeur, daal di ñëw, daal di xam ne xale bi def na li nga xamante ni moom la Sénégalais yi bëggoon ci li nu jugee muy compétition bële ca Maroc, daal di liggéey xeex, daal di indi coupe nationale bu Sénégal fi nga xamante ni coupe d'Afrique bu Sénégal fii ci réewu Sénégal. Moom Pathé Ciss doon milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal, di ko xamante ni heure bu duggee di mouiller la maillot. Moom Pathé Ciss mi ngi doon joindre son frère ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf fii ci diwaanu Médina. Mi ngi noonu ndeysaan, yéen a ngi seen Pathé Ciss ak waa Médina ak El Hadj Malick Diouf, ñi ngi noonu daal di àndandoo ci benn oto ngir daal di def lu am solo, muy caravane bi nga xamante ni tey ñoo ko may waa Ndakaaru, waaye daal di ko may àndandoo ak waa Médina ngir daal di def promenade bu am solo fii ci diwaanu Ndakaaru. Ngeen xam ñaar ñi toog ay doomu Médina lañu, daal di def at participation bu am solo, waaye daal di def lu am solo ci CAN bi nga xamante ni moom la ñu jógee. Moom Pathé Ciss di milieu terrain boo xamante ni saa su ne day mouiller la maillot, boo ko dugalee ci terrain bi xam ni dugal nga jàmbaar, dugal nga un vrai lion. Moom Pathé Ciss mi ngi noonu daal di dend ak ki nga xamante ni mooy son frère El Hadj Malick Diouf, joindre ka ci li nga xamante ni mooy otoom, daal di ànd ak moom, daal di dem ñëw ci otoom ni damay ànd ak yow ci li nga xamante ni mooy caravane bi, muy lu am solo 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 solo, ndax ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf di latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, saa bu duggee Sénégalais yëpp xam ni ki dugg moom jàmbaar la, ki dugg c'est un vrai lion. Tey moo génn ci diwaanu Ndakaaru gannaaw bi leen teertoo teertu bu am solo démb fii ci diwaanu Ndakaaru. Ndakaaru gépp daal di génn, daal di jawal fële ca palais de la République, daal di dem, daal di gisante ki nga xamante ni mooy son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye, mu daal di leen tagtagal, daal di leen yëkkati discours bu am solo. Gannaaw bi nga xamante ni moom la capitaine El Hadj Koulibaly daal di na fa jël kaddu, daal di wax kaddu yu am solo ci diggante ki nga xamante ni mooy président de la République ak son premier ministre, daal di leen wax yéen yéenay deux étoiles yi. Loolu di message fort boo xamante ni dafa soxal bépp peuple bu Sénégal. Waaye gis ngeen ki nga xamante ni mooy président de la République daal di leen def jox li nga xamante ni mooy récompense bu am solo, récompenser les lions, daal di leen jox lu am solo. Naka nga gisee ñoom ñaar? Avancé. Naka nga gisee? Mi ngi noonu,